Music.
Music. Funnily enough, suma yaay, my mom has always been a singer. So even buñ dëkkee Liberia, like choir mistress la woon si church bi foofu noonu, so she was always singing. So I think dafa nekk loo xam ne dañ ko doona ba pare ñu bëgg ko.
Wax ñu tuuti rek, lan mooy Yellow Gate?
Yow xamuloo Yellow Gate?
Xam nga ñun ay bébé la.
Oh my God.
Ay yéen ñoom ay màgget.
Okay, shouts out to the old school. But that's like what? Well, yeah, 20 years ago is a long time ago. Jesus Christ, you say 20 years and you don't realize it's been that long. But yeah, Yellow Gate was one of the most popular recording studios. Dëkk bi dañ different. Dama ragal some people. So Weja Jambubu, it was back in the day.
So léegi da nga ragal But woy boobu noonu tamit égaloon na la foofu.
ñu bàyyi boobu rek, déedéet. Égaloon na ma, yes, I know, but at the same time, xam nga rek. Yaya Jammeh, kuy nelaw, bàyyi ko mu xandoor. Aye, Yaya Jammeh, kuy nelaw, bàyyi ko mu xandoor. That's it. I'm not singing no more. That's it.
Noo gisee dëkk bi, dina dem na du dem?
Well, good question.
Nga ne naka?
Ma ne good question. Question bu baax, question bu baax la, but dina dem. Well, it's gonna be a minute. Dina yàgga tuuti. Dina yàgga tuuti because I think we have a whole lot to work on. But I think the main thing that Gambians need to work on is the mindset. So suñ mindset bi ak suñ attitude bi su change te matawut ban façon ngi government lañ fi am du dox.
And we having businessmen minnu ka complain. I la kuluŋo ka naa le fo Banjul. I buka jii noo, i buka i la bagaasoo jii noo. They turn back. I ka taa feŋ doolu drop mintoo Senegal. Gambia bagaasoolu ka jii Senegal. Wo masiiboo le ti.
Dr. Touray contributed immensely to the failure of Adama Barrow regime from 2017 to 2020.
A maŋ ke moo le ye a fo i ye ko baboon walk, monkey eat. Bari komi ite la jeeroo ye a je ko wo le be taama kaŋ NPP kono.
Yes, ŋa a je le, because i ye a ke nte faŋo la, I was victimized.
Who?
The party executive. President fanaŋ, president ye a buloo bula, a maŋ intervene because ate le sonta ye n naati political campaign.
Barrow ye muŋ ne fo moolu ye? Niŋ a tara, hani a tara komeŋ ko a be jara la le. We transport people from Mali, Sierra Leone and other countries, but we are going to do it. Puru ka moolu transport ne naa la naŋ ka n support puru 5 years o ɲiŋ moo ye siyaa crowd
ɲiŋ si. Bari i te a fo noo la ko haa, minister la joo dooyaata le, n batu ŋa minister taa la allowance lafaa, moolu meŋ be duuma. Minister bataata ɲaa wo ɲaa, moolu meŋ be marché o to, jendeŋ jaayoo, farmersolu, dookuu senelaalu meŋ be boloŋ kono, wolu le bataata minister ti. Woto n te balafaa noo la minister ye, ka a fo minister la joo dooyaata le ŋa balafaa a ye, waranto director la joo dooyaata le ŋa balafaa a ye.
Yaya has the political power. Yaya has the political popularity in the Gambia. Hani bii, moolu be lafiriŋ a la le, anduŋ hani bii, a la yaamaroo niŋ a futa moolu kaŋ.
Let it be put straight that marriage should be between a man and a woman only if they reach the age of 18 and above, or if they reach maturity, because people could be matured before they reach 18.
So every year, the GFF receives $1 million from FIFA, $500,000 in January, sorry, and another $500,000 in July.
Xoolati leen ma, xuli leen ma bu ees. Ñu ngi si 2022 di ko nar a jeexal nag, kon nag dinaa ne xoolati leen ma, xuli leen ma, noo janax day bari pax, noo muus day mën a wax ñeew, sànni naa ko ak turoyam. Turo, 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 turo. Su ko defee rek, mbokk yi, nuyu leen, more especially suma semestre yi, wax naa leen ko, télé yi bari neen si dëkk bi, waaye bokkuñu. Gambian Talents TV saa su ne ñoo leen a indil li nga xam ne kenn indilul leen ko. Gambia nag di suñu Gambia, ba saa su ne dañuy toog ñu xaar ba nit nekkatu fi, ba nit génn àddina, ba nit nekkatu si kaw, nga toog di ne, ah, ndeysaan, lii la fi defoon. Déedéet. Gambian Talents mi ne soo gisee nit muy def lu baax, joxoñ ko, wax ko ne you are doing good, wax ko you are doing great, wax ko ne yow yaay jàmbaar. Su ko defee ñi nga xam ne defuñ lu baax, ñu doog a ut naka la ñoo def, ñu climb ladder bi, su ko defee ñu mel ni kooku. Gambia nag, kan laa leen toogal? Ki nga xam ne nag dafa nopp jëkkëram, nopp jëkkëram ba romba nopp. Xool leen jigéen ji, xool leen ko ni moo smile rek, smile am benn la. Kon nag tey madame Monde laa toogal. Yow loo waxati?
Maa ngi nii rek, nu mu demee?
Cool, cool.
Naka evening bi?
Evening bi dara baaxut si.
Interview nag moom, I'm not too big on it, waaye ñu defee ko noonu rek.
Waaye yow sa sanse lan la?
Déedéet, yow nag, yow laa defaral lii, lii du dara.
Déedéet kañ.
Lii easy one la.
Waaw. Easy one. Kon soo defee this one bi day toj fi.
Déedéet, déedéet, xam nga rek ñun easy flow rek lañ dee def.
Madame Mondeh, nuyu naa la.
Maa fay naa la, jànxa.
Ma bàyyi la rek nga nuyoo askan bi, rawatina nag sa fans yi nga xam ne ñu ngi laa seetaan.
Na ngeen def, naka evening bi? I hope everybody's doing well. I hope everybody has had a, xaaral ma joxe disclosure njëkka. Su ma làkkee English rek, baalal leen ma. Suma Olof ak suma English daal, they're like best friends. So loolu maa ngi leen a nuyu yéen ñëpp, seen tur ak seen sant. Thank you for having me over, I guess.
Macha Allah, macha Allah, noonu la moo demee. Ki nga xam ne nag mooy suñu gan, kii nag, yéen ñi nga xam ne yéen ay seetaan, ndeysaan, ñoom ñoo doon woyal Yaya Jammeh.
Oh, Lord have
Ñoom ñoo fi def lu baree baree bari. Soo leen ko déggee rek ngeen xam ne am na jaar-jaar fii si biir dëkk bi, waaye dinañ dugga su ko defee ñu waxtaan. Waaye not only Gambia rek la dëkkoon, waaye dëkkoon na fi nga xam ne mooy Liberia, dëkk na dëkk yu bari fii si biir àddina si. Bu ko defee rek ñu ne taawi ko mu waxu, su ko defee rek noonu la ñoo demal. How are you? So just to tell beautiful viewers, yow yaay kan ak foo jógee, foo faaxee ko?
Well, man maay Anna Senghor Mondeh. Of course, ñëpp xam nañ ma, suma jëkkër Martin Mondeh la. So fu mu ne dama face Facebook bi nga xam ne man suma bopp mënuma understand. Waaye Gambian la, of course. A lot of people duñ dee understand ne Gambian la, but juddoo ma fii nag, honestly, but suma yaay, suma pa yëpp, they're Gambians.
Foo juddoo?
Maa ngi juddu Liberia, Bong Mines to be exact. So foofu laa juddoo ba at the age of 10, actually no, actually 8 years old. So bu war bi xewee, then ñu move and then finally ended back up in Gambia when I was about 11 years old. So Gambia laa nekk nag ba fu ma jeexalee high school, then ma doog a dem America nag. So America laa nekk for the past almost 19 years now. Oh Lord, that's a long time. But yeah, foofu laa nekk for the past 19 years.
All right, so léegi ñu dugg tuuti rek si sa schooling. Fan ak fan nga defee schooling, either in Gambia or in Liberia, fan ak fan?
So Liberia is like Bong County School, elementary school laa fa demee. And then dëkkoon nañ Ivory Coast also for like about 3 years. So demoon naa school foofu noonu tam, foofu laa jàngee my little bit of French that I know. And then after ma ñëw Gambia, ma nekkee ñëwee Gambia, maa ngi dem St. Teresa's Primary School.
Ñoo bokkoon school.
Ñoo bokkoon school, yow laa waxal ni. So St. Teresa's Primary, after time boobu noonu nag, ñun suñ batch moo nekkoon first batch boo xam ne we couldn't go straight to high school. Xam nga time boobu noonu, dangaa jeexal primary six rek nga dem straight either St. Joseph wala Saints. After si la ko guy change to junior secondary school. So ñun ñoo nekkoon first batch yi junior secondary school bi. Yeah, so I ended up having to go to St. Teresa's.
Ban year?
What was that? 95.
95.
95, yeah, 95 laa dem St. Teresa's Junior Secondary School, and then jóge foofu noonu dem St. Joseph. So nekk St. Joseph nag ba ma graduate.
Ndeysaan, ñun time boobu ay bébé leen woon.
Laa wax ni yow bu ma màgget loo.
So gis ngeen, Anna ngi nii, yéen ñi nga xam ne foogoon ngeen ne nekkut Gambian, dégg ngeen ko, Gambian la. Su ko defee rek, Anna, nga wax ñu ñan ñooy sa family, fan nga faaxee ko si biir Gambia, ban koñ and all that, ak kan mooy woon sa waajur bu góor ak bu jigéen.
Pipeline moom, fanaa ñëpp Pipeline, ñëpp a ñu xamoon si koñ bi foofu nag, because suma brother Joe Joseph moo nekkoon Fugitives, waaw. So moom ak ñoom Mohawk, ñoom Sam George. So from, you know, early age, you know, koñ bi yëpp. Fun fact, I think ñaari seen video yi bokkoon naa si back in the day.
Dëgg.
Jur doom saani te time bu dañ ma daan sonal si koñ bi.
Lu tax?
Because gars yi dañ defoon video yi, jur doom sànni, so man maa nekkoon ku sànni doom bi. So fu ma dem si town bi, ñu ne ma, "Ana sa doom bi?"
Ana sa doom bi, ndeysaan.
Yeah, so Maa doon act si video bi.
yaa doon act.
And of course, you know, maa ngi woon close to Yellow Gate, so like, family boo xam ne daal, we all love to sing. So Yellow Gate moom, foofu was like my next home. Every time Elena Sheep am artist bu mu need pour ma woyal, I was always there. And of course, ñëpp xam nañ Ronald, borom Africell, mooy suñ caat bi. And then maa ngi am beneen sister tam, Cecilia, moom tam mu ngi dëkk America right now. Of course, suma yaay, suma pa, ñoom tam yëpp ñu ngi fii dëkk Pipeline. Suma pa is originally from Joshua, waaye, you know, yaayam Jola la. Waa Jola, shouts out to my Jolas. And then suma yaay tam is also Jola. So,
Nu mu tudda? Naka la gaay tudda?
Suma yaay mu ngi tudda Ajara bu Catherine, and then suma pa mu ngi tudda Joseph. So suma mag bu góor ak suma pa ñoo bokk tur.
Masha Allah.
Yeah.
That's nice. So yéen ñi nga xam ne yéen ay dégg Yellow Gates te ay baby ngeen, xamu leen loolu, dina leen ko faram fàcceel. Wax ñu tuuti rek, lan mooy Yellow Gates?
Yow xamuloo Yellow Gates?
Xam nga ñun ay baby la.
Oh my God.
Ay yéen ñoom ay màgget.
Okay, shouts out to the old school. But that's like, what? Well, yeah, 20 years ago is a long time ago. Jesus Christ, you say 20 years and you don't realize it's been that long. But yeah, Yellow Gate was one of the most popular recording studio back in the day. Like, ñoom moom moo defara, like, Radio 1 FM, all their jingles, like ñoom Usu Njie Senior, like all the big artists. Like Ili Nachif had like the A1 equipment, so he was always the go-to guy when it came to like any kind of like, you know, media recording. So ñu nekk fii right now, most of them, like, you know, emulated from Yellow Gate, but the main one, time boobu noonu, Yellow Gate was the only studio that you would wanna record at. So Ili Nachif.
Kan moo ko moomoon? Oh, moom Gambian la?
He's a Gambian, yeah.
Ana moom?
He's still here. Mu ngi actually dëkk Yellow Gate ba léegi. Doomam bi moom moom Three Chicks, Ricky.
Oh, Ricky.
Yeah, so.
Masha Allah, nii la Gambia, dinaa ko seeti su ko defee ñu waxtaan ak moom jamono Yellow Gates, ñoo xam ñan ñoo fa daan dugg. So Anna, yaa ngi nekk nit koo xam ne, you know, bokkoon nga si choir.
Yes.
So balaa ñuy dugg choir sax, ñu bëgg a xam rek tuuti, bi nga nekkee Gambia, lan moo la motivé toon ku nga dugg si yëfi music?
Music, funnily enough, suma yaay, my mom has always been a singer. So even buñ dëkkee Liberia, like choir mistress la woon si church bi foofu noonu, so she was always singing. So I think dafa nekk loo xam ne dañ ko doona ba pare ñu bëgga ko. So it's just a family, dañoo toog kër si ngoon sax, ñu ñëpp toog si perong bi, waxtaan, ree, ñu ñëpp ñu woy. So it's always been something that I have always, always loved to do up to today, even though I don't sing as much anymore. I just sing at home and karaoke when I'm free. But outside of that, it's something that I love, I really love to do.
Waaw, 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 waaw. So yéen ñi nga xam ne yéen ay seetaan, Anna mi ne lii daf ko doona, nekkul loo xam ne daf ko just toog rek, you know, rek ñu ne ko def ko rek, mu def ko by force. Non, daf ko doona, yaay bi moo ko doon def. So Anna, ñu bari dañ daan xoolee musique ne ku jàng du ko def. Doo leen daan am loolu?
Yeah, back in the day, yes, but suma maas yi, again, su dee is something loo xam ne it comes very easily to you. It was never hard for me pour ma jàng ko. So it just came naturally daal. So you teach me something, I hear it one time, the next second I'm singing it. So, and that's why Yellow Gate was my place, because everybody that needed some. Ñoom, woyal naa ñoom Maslow, yeah, back in the day. Yeah, so ñoom Maslow.
Dellu si woy yooyu ñu dem. Demal, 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 leen am force.
Déedéet, no.
Yes, by force, by force.
I don't remember. I don't remember.
You don't remember?
No.
So ban song nga remember? Yëfi, am na boo xam ne Yaya Jammeh ngeen woyal.
Boobu duma ko fi woy si télé bi balaa fu mu ne nii, no, seen dëkk bi dañ different, dama ragal some people. So woy Yaya Jammeh boobu, it was back in the day.
So léegi da nga But woy boobu noonu tamit égaloon na la fu
ba ñu bàyyi boobu rek, déedéet. Égaloon na ma, yes, I know, but at the same time, xam nga rek, ba ñu bàyyi boobu noonu.
Boobu duma ko bàyyi. So lan moo la motivé ba ngeen war a woyal Yaya Jammeh ak yéen ak ñan ak ñan?
So ku initially compose woy bi, Shotty, moom he's very big on Facebook. Shotty Jammeh, ñëpp a ko xam, Famara. So moom moo bindoon woy bi, and then of course mu dem Yellow Gate Studio, and of course Ili dafa need on somebody pour mu assist ko si woy bi. So noonu laa meetee ak moom, ma dem ma woyal ko, mu enjoy woy bi, ñu continuer. So bu waxtu defee vidéo bi jotee, mu invite ma, ñu dem over. Maslow tam defaroon naa ko moom tam benn woy pour woy Yaya Jammeh also. But you know, moom, he did his own thing. So man dama just nekkoon like a feature pour woyal ko chorus am bi si lifinam bi. But yeah.
So bi ngeen woyee woyi Yaya Jammeh bi, yow ak Shotty, naka la Jammeh feel?
See, that's the thing. I don't know.
Mitu leen Jammeh?
No. So let me set the record straight. If everybody that got money from the president, we never did. Yaya Jammeh ñëpp la mayoon xaalis ba mu des ñun. So no, we never met the president. Ñun suñ woy bi moo neexoon rek, and everybody recognizes from there.
No.
Woyaloon nañ ko one time at Kanilai. But it was like a really big, like, celebration that he had. So mu ngi amoon, like, a lot of different people performing. So ñu ngi just dem rek perform woy boobu. It was, like, so late at night, we were so tired. But that was the one and only time we actually did it for him, like, in public.
But a lot of people duñ gëm loolu because, you know, Jammeh ku ko wuyal rek, you know, ku nekk mu ngi expect ko am xaalis. Te am na koo xam ne mu ne ma Anna, foofu la amee xaalis bu bari.
Ndeysaan, ndeysaan, I wish, I wish. Let me just, no, 100%, without a doubt. You can ask anybody. Ask Shorty, ask Eric Oji. He was the guy that did the little pidgin part of the song. No, what's Roxana? No, we never, nobody. We never got money. If they did, I didn't know. But I know for a fact that they did not. We never, like, met the president physically in person.
Ak woy bi nu mu popular woon.
Ak woy bi nu mu popular yëpp, I promise you.
And loo si wax?
I mean, it is what it is. I didn't do it again. Man dama nekk the type koo xam ne I genuinely love to sing. Like, literally, Ili daf maa call ne ma kaay woy, ma dem woy. I never did it for the money. I never did it for fame. I just did it because I simply love to sing. Simple.
Simple. Anna moo ko wax, not man. So Anna, going back to music bi nga xam ne moom nga doon def, especially music yi Yaya Jammeh boobu noonu, ñu bari ñu xam Anna foofu leen la xamee. Yaa ngi popular woon so, you know, much si biir dëkk bi, you know, so naka la loolu meloon si yow?
I mean, it was just normal. Nit ñi dama dugga moto, ñi deyante, kii la, du moom, du moom. But I just said hi. I'm the same Anna. That's one thing, like, people don't understand about me. Nothing changes about me. I'm the same old me. So ma nuyu, naa la ñëw ma nuyu si, I'll smile at you, I'll be kind to you. So dara changed. I just accepted it for what it was, and people appreciated what I did. Marché Serekunda nag, maa fa am fans ba léegi yow.
Déedéet, gën a xàmmee. Ak sa tuutiwaay bi
ba léegi, ba léegi ñu ngi ma xàmmee marché Serekunda.
Soo demee.
Su ma demee.
Ak soo ñëwee nii holiday.
Yes, it's so weird, but people still recognize.
Lan la gaa di dee wax?
Borom Yaya Jammeh bi, and I just say hi and be nice. That's it.
Ndeysaan. So Yaya Jammeh, sooy seetaan, Anna moo la woyaloon. Su dee mayuloo ko woon xaalis te xaalis bi mu ngi des, yónnee ko, soxla na ko.
Orut.
Anna mu ngi daw, yaa ngi daw.
Maa ngi daw.
Bilaay yaa ngi daw.
Déedéet, politique Gambia bi, even though dama si dama leen dee make fun of sometimes, but.
Lu waral lu ñaaw?
Ah?
Lu waral?
Déedéet, ñaawut, ñaawut. Dafa just nekk ne rek people yi luñ dee take things sometimes daf dee extreme. So, man, I just love to share joy and peace and happiness and kindness.
So Anna, dinaa bëgga bii by force la. Du man maa ko wax, gis nga gaa yaa ngi comment, "Anna, please, woyal ñu, Anna, please, neen delluwaat back." You know, it's just for fun. Waxal ñu lan nga wax Yaya Jammeh, maa ngi déglu.
Jaha, yow tam bàyyi loolu.
Please, gaa yaa ko wax de, xoolal. Please, read on the comments.
Don't put me on national television. They do me like this now. You can't make me bring my Naija accent back. Do not do this to me.
Please do am.
Do not do am.
Please do am.
No do am. I dey beg, my sister.
Please do am, why? Please.
People go come collect me. I cannot go for questioning.
No, no question.
No man go come
TRRC is over. No TRRC in the Gambia. TRRC jeex na tak, a banta farang dorong.
Déedéet.
Anna, please, nen dem.
Ci dégg dégg.
Ñu dégg woy bi rek, please. Anna, Anna, Madam Monde, ah, Madam Monde, ah, Madam Monde. Let's go.
You really gonna do this to me, are you?
Yes.
Like, seriously?
Very serious.
Okay.
Anna, mu ma fi indi problème, xam nga man dégguma angale ba pare mu ma làkkaloo angale.
Ah, wax naa la de, foog ñu jaxase. So It's gonna come.
nen dem, nen dem. Si la bokk, léegi nen dem.
Aye, Yaya Jammeh, kuy nelaw, bàyyi ko mu xandoor. Aye, Yaya Jammeh, kuy nelaw, bàyyi ko mu xandoor. That's it. I'm not singing no more. That's it.
Aye, Yaya Jammeh buy nelaw bàyyi ko mu xandoor. Kon nag aye, Barrow bàyyi ko mu xandoor. Xoo, xoo, xoo. Barrow, may ma xaalis. Wayal naa la. So Anna, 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 lii dafa neex, you know, it's always good ñu reflect back si li nga xam ne moom moo passé, you know. So sa family, naka la gaa yi réacté to music bi, bi nga ko defee?
I mean, back in the day, you know, Gambia was fun and peaceful and nice, so they loved it. My mom moom, suma yaay moom, suma fan la moom, fu mu dem dina ko playal nit. So she would share the CD, ku ñëw si kër bi mu playal leen ko si suñ CD player bi. So they were proud parents. They've always been proud of what we do.
So different from Aye Yaya Jammeh, ban other song, naka sing nga def or ban other song nga play?
It's a lot.
Mention ñu gaay.
Oh, jeez. Hold on. I Can't remember. Hold on.
Hold on. Hold it, hold it, guys, hold it. Let's go.
Let me see. Well, now Action Aid, I get this. It's a whole bunch. So I can't remember at the top of my.
So ban mooy woon sa best music boo xam nga woy nga ko and then feel nga ne, hey, bii dëgga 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 dama ko hit?
I mean, all of them.
All of them, but ban moo nekk si kaw a kaw a kaw? Xam nga di nga def 88 interviews, but bii moo la daaxal.
So bu ma nekkee St. Joseph, we had a school choir, and we had to do like a whole CD for United Nations. So there was this song, multiple songs that we did, but there was just one of them that I've always loved.
Mooy
So I'm not, girl, you're not about to turn this thing into a whole singing session, though.
Nan dem, because a lot of people know you because of that, and a lot of people love it.
Yeah, I know, but I mean,
I mean, daf maa jaay yëfi Semester.
See,
xam nga Semester yi nii leen mel, mu ma xañaan.
Okay, make I come back to that Jackson because this one no be it too.
Mu ma xañaan, gis ngeen yëfi Semester yi nii la.
Bàyyi loolu, bàyyi
mu ma xañaan de. Aja, nen dem.
Bàyyi loolu. I must say, which one did I sing? Let's see. Hold on, keep thinking. Keep talking. I'll think about it. When I think about it, I'll let you know.
All right, Gambia. So yéen a ngi seetaan Semester Avenue. It's good ñu am fun. It's good ñu waxtaan ak sun Gambian si. So many people def nañ fi lu rafet, more especially Anna, you know, baatam, you know, si kaw. And woykat yu ndaw yi, yéen xale yu ndaw yi, ñëw leen si ñoom ñu wan leen naka la. So Anna, nen dellu back, you know, lan moo la yóbbu woon ngeen dem, you know, Liberia?
So my father was an engineer for one of the iron ore companies. So foofu la daan liggéey. So moom moo njëkk a dem, of course, years ago in the 70s. And then mu sëy ak suma yaay, gaay moved to Liberia, and then of course, ñu ñëpp foofu lañ juddu. Ba mu des Joe. Joe rek moo juddu Gambia fii nii, but man, Sisi ak Ronald yëpp Liberia lañ juddoo. So yeah, all because of my dad, because foofu la doon liggéey for this German company.
So ba léegi yaa ngi dem foofu na doo fa dee dem?
No, dematuma fa because bu war bi xewee, like, the whole place is destroyed. So where our home used to be is no longer there. So yeah, demaguma, but I really want to go nak, honestly.
Gambia. So Anna, ñu delluwaat rek back si sa papa. Sa papa dafa liggéeyal li nga xam ne moo nekk Gambia, represent Gambia very well, ba nga xam ne Liberia bi nga xam ne foofu ngeen nekkoon, tax na ku xamutoon Gambia xam Gambia because of sa papa.
Oh, yeah.
And a lot of people tam dañ daan doubt ndax sa papa Gambian la. Because ñu bari dañ ñoo wax ne naka la nekkee Gambian mu war a mun liggéey bi, more especially engineer. So ma bëggoon rek ku nga wax ñu naka la things come about.
No, like Mom, you know, he just lived in Gambia, and then, you know, I don't know the full story of how he, you know, he told me before, I forgot. But yeah.
Maa ngi màgget.
Maa ngi màgget, yow brain bi la waxal nii. But yeah, so waaye bu mu fa demee, I mean, he kind of, you know, raised up on the ladder. So bu mu nekkee foofu noonu, he started, you know, as a foreman, and then he raised up to be a manager and all that good jazz. So he did a really, really good job. Te time boobu noonu, tubaab yi rek, they were the only ones who were, like, ñoom rek ñoo nekkoon manager. So moom, he was the first Gambian or first African boo xam ne gars yi dañ ko promote pour mu nekk like a leader si lifin bi.
Wow.
Si company bi. Yeah, it was even in the newspapers and all that stuff. He doesn't like to talk about it, but yeah. So my dad is one of the most hardworking people I know.
Masha Allah.
Yeah.
Dad, ñu ngi laa nuyu di la ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram, yow ak mère yëpp, loo leen bugga, loo leen nama si seen dunda, yal na leen ko Yàlla defaral. Anna, so naka bu war bi ñëwee, you know, foofu Liberia, lan moo tax ngeen ñib si ba Gambia? Was it war bi?
Yeah, basically it was war bi because, I mean, we were there in the middle of it, so at some point we had to flee and we had to leave. So we fled, ñu dem Ivory Coast. So Ivory Coast moo border ak Liberia. So ñun fu ñu nekkoon ak foofu dafa sori woon. So we were able to flee, family bi yëpp, and then ñu dem Ivory Coast. So Ivory Coast lañ dëkkoon ba for 3 years, ba suma magi yaay moo ñu mujjee gis after looking for us for 3 years in Ivory Coast. Yeah, moom gaañu na last year, Auntie Sisi, may God rest her soul.
All right.
Yeah.
So léegi ñu dellu rek tuuti, war bi bu mu happen, ngeen nekk fa, you know, mu nekk war boo xam ne yéen a nekk Gambian, especially as a family, yan difficulties ngeen encounter?
I mean, it's a lot. It's a war. So loolu moo tax soo ma gisee may nekk fi di wax si videos all the time, like, people don't understand what war is. Like, you toog fii, ñi nekk di ñiiri ŋaaro di, you know, praying for such things to happen. When you don't experience it and you don't see it, you don't understand it. So man dëkk naa fa, gis naa ko, and even up to today, it still affects me. Like, I don't like fireworks. Anything that makes a popping noise, daf ma dee freak out.
Oh.
Yeah, I didn't realize it, no, ba bu ma nekkee, bu ma magee, but it's something loo xam ne, like, it daf ma dee trigger because there are lots of gunshots and stuff. Even as a kid, you remember all those things. So it was a very hard time, but then too, you know, we learned a lot and we survived it. So loolu moo tax, even though I'm as crazy as I am, foo ma yóbbu si dëkk bi, I'm fine. Like, you can take me to Kaur in a village and I'll survive there with no issues at all. So, I mean, it wasn't easy. Easy wutoon at all. But, you know, thank God, you know, Yàlla daf ñu spare ñun ñëpp. Kenn deewul, none of us were killed, and we all survived it. And, you know, we're still here today.
And how old were you?
I was 8.
8.
8 years old, yep. 8 at the time. So it's something that you never want to see or experience or even wish to your worst enemy. So loolu moo tax Gambia ak seen xuloo bi yëpp ak seen problème yu bari yëpp Facebook, loolu bu leen ko mus a ñaan. Number one, Gambia dafa ndaw. And it's one of those things where when I hear people just remotely start talking about those things, I'm like, "You guys just stop. Like, we don't know how good we have it." You know, Gambia pour yàqa dëkk bi, it's gonna take, like, nothing because the country is so small. So, you know, peace, Liberia ba tey, they haven't been able to recover. And that was from the 90s. Ba tey, the country is struggling. So war daal, it's a lot. It's a lot. As an adult, it still affects you, but, you know, you move on with life and you learn a lot from it. So man, lu bari sonalut ma nag si àdduna bii nii, 'cause I've lived the worst part of life and I survived it.
Kon nag, dégg ngeen ko, laal na ma man bu baax. Honestly, it touches me a lot. You know, at some point, lii bu mu amee foofu noonu, nga nekk ndaw, da ngeen doon xalaat ku dellu si Gambia, o da ngeen doon xalaat ne, ok, war bi mu ngi am, o war bi mu ngi happen at that scene, noo leen ay def?
Yeah, xam nga, at that point you're a kid, so you're just relying on your parents to make the best decisions for you. Te of course, ñu Gambians lañ at the end of the day. So I think my mom and dad goal was always to try to come back home to Gambia. So eventually, te time boobu noonu tam suma magi yaay ku gaañu, she had been looking for us the entire time. But xam nga time boobu internet amut, you know, time boobu fana, what did they have? Telex? They used to have phones, but it was like them, I don't know, some type of phone back in the day. So there was no way for her to find us. So, but luckily, you know, xam nga Yàlla rek, Yàlla lu mu tudda rek daf dee am. So finally, bu mu ñëwee Ivory Coast, foofu lam ñu fekka.
Oh, dafa ñëw Ivory Coast because of yéen?
Yes, she was looking for us and she found us.
Xanaa dafa am ku ko wax ne yéen a ngi Ivory Coast?
Dañ ko just wax ne am na Liberians ñu bari ñu jógee from Liberia to that specific town in Ivory Coast. So she had a high chance of finding us there, and she did.
So Sa auntie bi, Auntie Sisi, late Auntie Sisi, moom reason am bu mu génnee Gambia loolu la woon?
Yàlla rek. Yes, to come find us.
Wow.
Yeah, and it's a very touching story. Like, it's a story that you see in the movie and you will never believe it. Literally, dafa ñëw si town bi, ut nañu ba sonna, gisuñu. The day that she was going home, the day that she was supposed to leave, she was at this hotel right across from the school that man ak Sisi were going to. So receptionist bi mu ne ko, "Ah, mun ngaa dem si school bi nii, like, xale yu bari ñu jógee si war bi, they normally go to the school. Maybe you might want to go to the school and ask and see if, you know, there are any kids there." And as God would have it, she went to the school because moo suma sister toomaam la. So mu laajte ko if there's any Cecilia Senghor that goes to the school, and they told her yes. Literally. Miracles happen. Yeah.
Imagine then, mashallah, it's beautiful.
Yeah.
Lucky na. And naka la loolu meloon?
It was one of the best things ever. Like that was, I think, in my young life, that was one of the happiest days of my life. Just seeing her, just seeing her, knowing like she was there. So we left school that day. Jekkale wuñ class sax.
I know.
You know, we went home and it was very emotional just to see her.
Naka la mel?
It was just emotional. Everybody was just so happy. My mom was just ecstatic to see her, and yeah.
So she's always been a special person to her, and yeah, we miss her. We miss her dearly. So she's been there
for us a whole lot. So finally, dafa ñibbi that very day or dafa extend?
No, dafa extend, of course. She's seen us, girl. Mu ñu gis, so yeah, she was not gonna go home. So she stayed, I think, for an extra week or two, and then si la doog a dellu si, and then just made preparations for all of us to come back. So noonu lañ ñibbisee.
Noonu ngeen ñibbisee.
Yeah.
So da nga yaakamti woon ku dellu si or yaakamti wuloo ku dellu si?
You know what's funny? As a kid, you learn to adjust quickly, regardless of the environment you're in, because of course, we're living a good life, then you have to flee for your life, you have to run away and leave everything behind. But even though, like, things were not easy, but as kids, dang dee teel a bokka. So we met a lot of kids there that were refugee kids. We went to school together. We played together. So as much as I was excited to come back to Gambia, I was also sad that I was leaving behind, you know, friends yu bari ñi nga xam ne man xamoon naa ne duma leen mus a gisaat. So, but we were very happy to come back though.
And until this minute, doo dee gis xarit yooyu?
No, no, I don't.
Through Facebook?
No, I've searched for a couple of them, but you know, some of them I only knew them by their first name. So munuma, yeah, I couldn't get in contact with any one of them. So, but they were great, great times when we had them.
At Semester Avenue, I know you guys are having fun.
You know, si yow yaa ngi maa génne li fi loo xam ne kenn xamul yii nii nag, so yow yaa ngi
This is the best part. Su ko defee Gambian si, honestly, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk si seen kër, get inspired by this lady. Dafa liggéey a lot si life am. Lii leen soxla si suñu dëkk bi. Den war a di share suñu stories si, su ko defee ku toog si këram defut dara mu mun a xam. Ku toog si këram di nelaw foog ne moom daal nekku si dara, xamal ne am na koo xam ne dafa nekkoon di doon struggle bu baax a baax. Sisi, you have a rich story. Dégg ma.
I do. I have some interesting people see me, they don't know. Xam nga loolu moo yàq social media, but which is good. I like that. So you don't have to give out everything you see. So loolu moo tax su ma gisee Facebook, may wax. Every time when I come online and I say stuff, I don't say it because I want to say it. 99% of the time is I say it because man suma boppa experience naa ko. I don't want to be that person ku ñëw online di wax ñi def leen lii, def leen lële, you know, man lii laa def. No. So, most of the time, lu ma indi Facebook, dafa nekk loo xam ne I've literally already lived it, I've experienced it. So a lot of people don't know a lot. You're the first person now that is getting this.
May borom janax muus dee mun a
from me. So can, like, people see me, they don't know my life. This is just a small portion of it, but they don't know my life story. But just for people to have a little understanding of who I am and where I come from, at least xëy na su ma nekkee on Facebook di wax, dinañ ne, okay, kii, you know, she knows what she's talking about. Am na fu mu jaar. Nekku ne dama toog America 20 years di jaay Semester. Even though Semester Avenue, da ngeen wax ne this is Semester, but man, I don't consider myself one. But hey, we'll go with it.
Anna Avenue. Anna Avenue, dégg ngeen boobu, basically it's called Anna Avenue.
Déedéet.
So let's go. Anna, su ko defee rek, ñu dellu si li nga xam ne moo nekk sa life, you know, biir Gambia, ñu delluwaat back days in Saints, bi nga xam ne foofu nga jàngee muy Saint Joseph's. Naka education bi foofu noonu back then?
It was great. Time boobu la school neexoon. I don't know if that makes sense. School dafa neexoon. I'm not saying it's not neex now, but time boobu noonu, like, there was competition, like educational competition, like sports competition, like ñun, we took pride in learning. We took pride in, you know, doing exams. So ma si duma daan bugg a study, but I did good. Last man, maa nekkoon last minute deewoo. I was part of the last minute deewoo crew, but like, but suma xarit yi yëpp, like the people that I associated myself with, all of us strive to do good. Time boobu noonu, like, ñi nga gis ne ñoom Laat ak yooyu noonu yëpp ñu ñoo nekkoon, you know, same lifin time boobu noonu. Yeah, so da nga gis ne we live for that time bu exam su jotee, koñ ba koñ ngay wër, nga dem këri ñëpp pour seet seen results yi lan la. Yeah, we enjoy that. We enjoy the fun loving competition. We study together and stuff like that. So school neexoon na de. School, I hated it at the time, but it was fun. They tell you you don't realize how much good school is until nga graduate, and I see that.
But I've made long-lasting friends. My best friend ba léegi, like, we're still best friends from 10th grade. We meet at St. Joseph. I still have really, really good friends, even from elementary school.
Ñan? Mention a guy.
I don't know if they want me to name their names though.
Waaw, parce que dinañ dee gis yow ak gars yi on Facebook.
No, Elsa Mbajaki, Jabari Valentine. She's my best friend from high school. Ba léegi, you know, we're each other's daughters' godmothers. So, you know.
Elsa. Nuyu neen la.
Yeah, so, but yeah, school was great. Sports moom, oh my God, munuma benn sport.
0.0.
Yo, zero. Why? Ku ma daaxoon support amut.
Déedéet kay.
Time boobu noonu ñu time is inter schools. Ñooy dem indu kër, am na benn mère bu dëkkoon Bakau, xaw ma na mu ngi fa ba léegi.
Nu mu tudda?
I can't remember her name, waaye foofu la ñoo dem indu fa nag, añ fa ba suur, su ko defee ñu daw nag from këram ba si stadium bi. Time bu waa Saints suñ duggasee si stadium bi, stadium bi dafa rumble.
Saints ak Gambia High, ñan ñoo
What? Yow tam, is that even up for discussion? Saints la di all day, every day. Y'all don't come for me. Y'all know it's true.
Ah, gars yi ñu ne naka Gambia High ñoo mënoon Saints.
No, never. Never. Ñoom Jace. Oyal Jace. Oyal ñoom Mondaw. Oyal ñoom LS. Listen, I'm telling you. Kenn ñii mun nañoo wax wax ba ëllëg, ñi kana nekkoon seen yaakaar bi? Stud moo nekkoon yaakaar yi Gambia High bi. Stud, I love you, darling. So moo nekkoon yaakaar bi, but nah, ñun we got this. Suñ 4x4 team bi, 4x1, nah, man.
Namu leen dara.
Dara, dara. Te ku ñu daaxoon support amut.
Ok.
Gars yi ñëpp a ñu ragaloon.
So naka sa parents yi duñ daan am problem with, you know, dem, naka lañ ko dee waxee, stadium bi ak yooyu noonu?
No, no. Like I said, I've always had very supportive parents. But contrary to maybe what people might think, I was a very good, good kid. I didn't get in trouble. I did what I was supposed to do. So my parents trusted me to always do the right thing, and I did. So, and it was part of school program. So nekkuma woon dodge kati school. Every day dama daan dem school, duma daan dodge school. Even inter house yi, yeneen school yi duma daan dem. Or dama xaar ba after, you know, xëy na ma dem si beach bi or something, which was very, very rare because my mom and dad, they're still a little strict, but they still allowed me to, you know, to be a kid and be a teenager because they trusted my judgment.
Seen time, gars yi dañ enjoy seen time. Nii la war a demee, ah.
Waaw, waaw.
So yan woy ngeen doon woyal gars yi su ñoo def seen sport?
E do do do, e da da da. Suñ winee dañoo wàcca, suñ winee dañoo wàcca, suñ winee dañoo wàcca. Ice Banjanga buga góor. Foofu laa em, duma
Ice Ban buga janga nekka. Foofu la mu em.
Waaw, dañoo wax Ice Banjanga rek, foofu lañ ko emale ba. Oh, we had songs for every school. Waaw, waaw, ñëpp a ñu ragaloon.
Yan school ak yan school ñoo amoon?
Ah?
Yan school ak yan school ñoo amoon?
Ice, of course, Gambia High ñu ngi amoon seen way. Ice ak Gambia High lañ daan gën a sonal nag, honestly.
Aïcha?
Yeah, Ice.
Oh, Ice.
Ice. Ice amatut. Ice.
Ice amatut.
Ice High School is not no longer.
Si lu ma xam, gisuma ko.
Oh, well, I guess, yeah, so it explains a lot.
So, Anna, ba Huh?
Well, I will not bring water bottle. I cannot bring water.
Water bottle.
Water bottle, I cannot bring it.
So, Anna, léegi dinañ still duggawaat rek, you know, those days, you know, life dafa neexoon. Doo ñun ay xale leen or ay baby leen and here and there, but suñ déggee suñ mag yi ñuy explain, you know, diggante Saint Augustine's ak Gambia High School, seen relationship, soo ñu mënee yóbbu back then, naka la meloon?
It was always a love-hate relationship, you know, because ñu ñoo dendoo, we're next door to each other. So again, when it came to jànga bi, sports yi, like, we thrive on beating the other school. So Gambia High, you know, suma Anso Anna Sarr, she's like one of my best friends too. Anso, I love my Anso. Yeah, maa moom ñoo nekkoon Saint Teresa's Junior Secondary School.
Wow.
Yeah, and then moom tam mu tudda Anna. So ba tey she's a really good friend of mine.
Anna Sarr.
Anna Sarr, mu ngi nekk England, yeah.
Anna suma sister la.
Yeah, so, but it was always competition because everybody wanted to be the best. Everybody was striving to succeed. Loolu moo tax, like, that era, ñu fa génna, like, we have one of the smartest group of people. I mean, xoolal ñoom Lat rek, you can see them. Ñoom Anna Sarr, ñoom Hadijatu Jallow, I mean, ñoom Lamin Demba. I can name names. It's a whole bunch of people ñi nga xam ne, like, you know, we strive to do good. And it was good. It was healthy competition when it came time to fight.
So yan façon fight la dee nekk, fight yi?
Words, jamante, words, jamante, nah, nah. We usually never got to the whole, yeah. Dañ civilized woon nag, bu ñu gis nii. You know, dañ civilized woon, you know. I mean, amoon na time fight daf dee am, but for the most part, it was always like words, you know, back and forth, you know. Ku gën a mun a lifin sa boppa. Debate team itam, you know, Am maana. So, yeah.
So yow daal si side woy bi rek nga daan nekk, side choir?
Woy bi ak support. Waaw, choir bi moom, I was in the school choir moom. So school choir bi moom, of course, maa ngi fa from grade 10 ba ma graduate. So.
So yaay woon yaakaar bi?
Déedéet.
Yaa ma ko wax de.
Déedéet, déedéet, déedéet. Nekkuma woon yaakaar bi. Ñu ngi amoon ñoom Caroline, ñoom Genevieve Cardos. Who else again? My sister, ñoom Sisi. What's her name again? Dolly, what's her name? Josephine Ellis. We had a whole bunch of them that sang really good. I mean, man dama dee woy rek, you know, like I say, Yàlla bless me, but there were lots of really good singers there too.
So, team, yéen a ngi seetaan Gambian Talents TV, still on Semester Avenue. So Anna, Madam Monde leen fi am. So Anna, dinañ bàyyi tuuti school ak yooyu noonu. And at some point, ñu ngi gis, you know, yaa ngi nekk Madam Monde. You know, mu nekk loo xam ne it's beautiful. Sa wedding bi ngeen ñëw defee ko fii Gambia, it was just perfect. Gis neen pictures yi, gis neen lii, naka nga meetee suma brother?
Look at you with your korokoro eyes.
Wax ñu, du ma ko wax kenn.
No, secret la, secret. No, we just, xam nga Gambian, ñu ñëpp a, like, we almost
Related.
Not interrelated, but we almost know each other some way, somehow. So meetoon naa ko, like, years and years ago in Maryland, like, you know, and then years went by. I mean, we kind of met up again, and then it just blossomed from there.
Meaning?
Huh?
Understand ma de.
No, mi understand loo?
Understand ma loo fi làkk.
We met years ago, like a long, long time ago, and then we just happened to meet each other again, like, years later, and the timing was good for both of us. And then, you know, mu xool ma, mu xool ko, bët yi daje, and the rest is history.
Lu mu la wax?
Dama la bugga. Mu ngi Maa la bugga.
Nga ne ko naka?
Baby, I'm sorry, I'm telling your business.
Man xale laa, so please, yi bu ko di wax sama kanam.
Look at you, look at you, yow, yow, saay saay nga.
So, ñu ngi gis, you know, Martin Monde, mu nekk koo xam ne a lot of people dañ ko respect. Mu nekk koo xam ne, you know, man personally, duma dee gaaw a xamante ak nit yi, ba da ngay gis ne dama dee def research bu baax. Dama dee xool ñi nga xam ne ñoo nekk si biir dëkk bi. Martin Monde, soo ko génnee si Gambians yi nga xam ne one should be proud of, honestly, doo amati.
Yeah.
Doo amati, man maa wax loolu, man Fatou. So, bi mu ñëwee, cappa la nga cappa ko, mu xool la nga xool ko, ngeen tase, nekkuloo di doon wax, xaaral ma xajaan, xaaral ma lii?
Non, man duma xajaan kat nag, man su ma la like rek, like naa la. Man nekkuma comme janxa yooyu ne ñu chase la i 4 months di la toppa rek.
Ngay xaar.
Di bluff. Nah, I wasn't one of that. If mag lañ ba pare, man, it's too late to be doing those type of things. If, you know, the person's personality matches yours and you see them, you know, with yourself, hey, you talk, you give it a shot. If it works, it works. If it don't, it don't. And, you know, we can walk out, as you can see.
Lan nga gis si moom?
Ah? I mean, li ngeen gis si moom rek, he's very kind. He's extremely smart. He's one of the most giving people I know on this earth. Like, amuloo kenn kuy romba si mbedda bi. Martin is almost like, xam nga foo dem ñu la kii suma friend bu baax la. Martin suma xarit la, maa ngi ko xam since 10 years ago. It's like he's always been that for people. He's one of the most reliable people. You can count on him for anything. Like, loo need, he's there for you. Of course, he's a DJ. So man dama bugg a fecca, dama bugg a woy. So that's just the icing on the cake. So, yeah.
So léegi yow, comme que moom DJ la and day MC ay programmes ak yooyu, tey da nga bëgg a wéy, da nga bëgg a fecca, noo leen dee dundee?
Xanaa di we listen to songs all day. Suñ kër moom is always lively.
So léegi si kër bi da ngeen dee taal seen musique rek?
Waaw, waaw, yow it.
Ngeen def naka?
Ah, ñu fecca xanaa.
Mu wéy.
Waaw, moom na fecca bi moom. Hey, baby, okay, I'm not gonna put you on blast like that. So man maa nekk feccakat bi.
So yow daal yaay fecca, moom mu def naka?
Moom mu play woy.
Mu play woy bi.
Waaw.
Léegi su ko woyee, su play woy bi and then mu nekk di def nii.
Waaw.
And then yow nag?
Moom ma fecca.
Nga fecca.
Yow, time is school, xam nga jaaru.
Léegi ana xale yi?
Xale ñu fa, ñu ñëpp a dee bokk si dance bi.
I see. Nii la kër war a mel.
Ah, kay.
Ana, lan moo inspire loolu? Because a lot of Gambians, sorry to say, you know, ñun suñ maas yi, ñun loolu lañ juddoo. Man suma papa, soo ma gisee ak moom, da nga wax ne suma boyfriend la. Suma yaay, I can tell her any word. But kër yu bari loolu amut. So yow, naka nga nekk di dundee loolu ak sa jëkkër?
Because suma yaay ak suma pa, they've always been the same. I think how you grow up and how you're raised is what you continue to do with you and your children. My parents have always been, like, open-minded parents. Nekkuñ parents yoo xam ne ñoo ne, "Okay, defal lii, this is what you need to do." So they've always allowed us to be who we are. So man tam as a parent, te loolu moom sonal na Gambians yu bari foofu noonu, because as parents, generation bi dafa change, but most parents, like, we're stuck in our ways ne this is how you need to be, this is how you need to live. And that structure is good, but you still have to give your child the chance for them to evolve in who they are. So man, as a parent, I'm there. My kids are my best friends. Si kër bi dinañ ree, dinañ xaxataay, we hang out, you know, and I let them be. I'll be their parents, of course, I'll be mad at them, I'll punish them when they do things that they're not supposed to do, but I make it comfortable for them to come to me, like, lu leen metti, lu leen naxari, because if you don't give them that avenue, then, you know, si seen xarit yi la ñoo dem su leen dara jotee and things like that. So our house is just open and fun. So we just live life to the fullest.
Noonu la kër war a mel. Kon nag, nuru leen suma sister bi. Noo de ooyee suma brother bi?
Baby.
Be?
Baby.
Baby. Yeah. Moom mu ne la naka?
Baby. We call each other baby.
Xale yi su leen déggee nuñ dee noo leen di ooyee xale yi?
Huh?
Noo leen di ooyee xale yi?
Just by their names, Lily and Maggie, but yeah.
Ah, just so yéen yéenay baby.
Well,
Kër sweet.
Okay.
Kër sweet a ngi nii. Kon nag, noonu rek la moo nekkee. Ba léegi rek yéen a ngi seetaan Gambian Talents TV, seeni télé, suñu télé. At some point, ñu gis ne every year da ngeen dee ñëw Gambia, especially Christmas ak New Year, fii ngeen ko dee def. Lan moo inspire loolu? And always dama dee gis yéen ñaar.
It's simple. Christmas in America neexut.
Lu tax?
Christmas. Oh my God.
Sanyang, yow soo ko déggee mere.
I'm sorry, y'all, but you know, ku leen wax ne Christmas in America dafa neex rek, ñu ngi leen a nax. Christmas is almost like commercialized in America. It's all about ngeen jëndante gifts, and then bés bi su jotee, ngeen joxe wante gifts yi, ba pare ngeen toog ngeen xoolante ba bés bi jeex. Everywhere closes on Christmas Day. Every single places. Du restaurant, du bar, du grocery store. So the country is like dead. Everybody is in their homes on Christmas. Gambia nag moom, ah, yow it. From December 15, in fact, am na ñu dee jóge waa Europe yi, ñoom on the 1st la gaa dee ñëw. Ñoo suñu maas yi duñ dee am vacation bu bari. But yaa ngi ñëw, mu ngi lively, yaa ngi gis sa mbokk yi, you know, there's nothing better than having family and friends around you. Fii da ngaa génn sa kër, sa next door neighbor di nga toog nga jaamalante. America loolu nekku fa. So pour ñun, man, every opportunity I have to come to Gambia, I'm coming. Suma yaay, suma pa ñu ngi fi ba léegi, suma brother mu ngi fi ba léegi, jabaram mu ngi fi ba léegi. I still have friends that live here. So man, Gambia is home for me. As much as dëkk naa America all these years, I love, love, out of everybody, my friends will tell you, I've been the one person who always said that I'm coming home. America musul maa neex noonu, but I'm just there. Xam nga ku nekk ne toogal rek nga muñ, toogal nga xaar. Xaar naa ba sona fu mu ne nii.
Kii dina
Te suma jëkkër suma handbag la, yow tam. Fu ma nekk mu nekk fa di.
Ahankay, ahankay, def ko sa handbag, téye ko.
Waaw, waaw.
Ne ko bokk naa la.
Waaw, waaw.
Ahankay. So, ana, ba léegi rek ñu dee gis danga dee nekk on social media, especially sa Facebook, you know, all the time yaa ngi waxtaane either Gambia, yaa ngi waxtaane either something loo xam ne dafa xew, and loo xam ne yaa ngi see waxtaane doo danga ko def fun, but the same time su la ñu dégloo bu baax a baax a baax, daf dee jànga. And this is not promotion, this is not ne because yaa toog next to me, but this is loo xam ne moo xew. And just ngeen seetaan benn video ñu indil leen loolu.
The amount of messages I have received today, my people, I cannot reply to all oh. I cannot. I will be here till next November. I will be catching up, and then next November, the messages will come back again. Ha! My people. Hey, you people, you people know how to make people feel good, though. You people are wonderful. You people are amazing. Eh? The love that you people showed me today is the love that I just want you to carry. Carry everywhere you go. Show that same love to everybody. Because that kind of love makes you happy, makes you want to be on this earth with all the negativity going on. Eh? I know in all of our hearts we have love to give. Eh? Me, I'm a testament to, I have received it today, so I know how capable we are of providing love to other people. Hey, my people. My people, I'm happy today. Oh, I'm happy today. May God bless all of your kind hearts. May God reward every single one of you. May God give all of us blessing. May God repay all of you people tenfold.
Eh? This one. Ha! I'm happy, oh, I'm happy. May God bless you people. May God bless you people. In fact, I don't even want to name names because when I start naming names, then I come start forgetting people, then other people come get vexed with me. But just know, inside this heart, where's my heart? Where is, wait, oh, which part of the heart is, it is over here. Under here, this heart is swelling today. It's swelling. If you could see me today, all today I've just been smiling. Oh, I have to thank, the only one person I would thank today is my husband. Oh, my husband. Because if I have to name other people, it will be too much. But this man here, he has been spoiling me. Oh, in fact, today I have to work. Imagine, see this American life. On your birthday, you cannot even enjoy your day. I have been working here since morning like a Hebrew slave. But he made sure he has provided me food to eat. He has pampered me. He dey come carry me go dinner. I dey come go eat again, again. That's why this body weight will never go. It's okay. I have accepted it. I will eat and be fat. Eat fat and be merry is the new slogan. Now that I'm turning 40. If you no dey bring peace inside my life, I no want. Eh? That is all about peace, joy, happiness, to live life to the fullest. I no dey stress no more. I dey work on my business, make people happy, share love, peace, happiness. If you cannot join that bandwagon, oya, please, you know, stay in your lane. I will still pray for you. But again, I just want to come over here and say thank you. Thank you, my people. Amuleen morom, yéen kañ moom. He, xaaral bu ma làkk suma Olof balaa ñi start di ma fi ree. But suma Olof yi Liberian bi. Ba jërë leen jëf, amu leen morom, Yàlla na Yàlla fay seen xol yu baax yi yëpp, yëpp, yëpp. Loo leen bëgg si àdduna bi, Yàlla na leen ko Yàlla may. My Liberian people, yo, thank you, oh, yo, thank you. May God bless all of you. I telling you, I too happy today. I too happy. What a language. Oh, my American people, thank y'all so much. You know, from the bottom of my heart, I truly appreciate it. So I know I be switching accents on people. Don't nobody understand where this girl is coming from, but it's me. It's me. Just love me, accept me for who I am. And then to my family, to all my friends.
Yaa su ne diw baax na ndax mbokk yaa ko war, ndax am na jàmm, ndax nit dafay tukki di change ba tey nit tukki kenn xamatut ko. O borom foog ne daal moom moo gën nit yi. Ñu déglu ki nga xam ne mooy Latir Ka, mu wax ak askan bi.
Anna.
And briefly rek, waxal ñu yow yaay kan ak Anna, sa tur.
Okay, Latir Ka, management consultant with SmartSync and founding partner Halimba Academy, founding executive director Black Magic. Suma place lañ nekk nii, moomuma ko man kenn, fii daal place yi Gambia la. That's the Black Magic Bistro and Cafe. And basically what we're doing is promoting the arts, performance, culture, with some amazing food and drink, ambience daal, atmosphere bu neex. On Anna, Anna suma sister la. Xam naa ko lu yàgga, xam family bi for a long, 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 long time. Man bi ma xam Anna fekk GRTS mu ngi juddu ees. Ñoom Anna di woy ak ñoom Soti Jammeh, Yellow Gate Studios with Elena Chief. Xam naa xale yi duñ xam yooyu noonu yëpp, waaye foofu la modern Gambian music bi juddoo. Anna koo xam ne la ku fas jom la, xam soxlaam, xam liggéeyam, xam fi mu jógee. Ba pare Yàlla dafa def dafa bari cultures yu tase when it comes to Anna. So whether culture Jola bi la, o bu Olof bi, o bu Aku bi, yu tase dafa bari si moom. So looloo tax mu nekk nit koo xam ne yaatu na torop, bari na nit, xam na nu moo doxalee digganteem ak nit ñi. So moo tax su commencé lu ees, am naa ci yaakaar torop, torop, torop. Ba pare nit ku gëm standard la. Depuis jamono boobu noonu bu gaay di woy, Yellow Gate Studios was like the penultimate music center si dëkk bi fii nii. Whether ñoom Uncle Usu la woon, dem si Yàlla, yal na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana. O ñoom Usu Lion Njaay, o ñoom Musa Ngom, ku nekk jaar na Yellow Gate Studios. So ñoom Anna tamit pour ñu jaar foofu noonu, won na ma ne ma xale yu fas jom lañu woon, xamoon luñ bugga, xamoon luñ bugga def. Xaw ma lu tax mu bàyyi music bi nag, waaye man foofu laa ko xamee. Mooy fu ma ko njëkk a gisee Yàlla def ma xamante rakaam, xamante yaayam ak papaam, ma mun a door di liggéey ak family bi. Waaye Anna jigéen bu man góor la. Ba pare xam na lim bugga, xam na lim bugga def. Venture bu ees bu moo commencé nii, man online laa ko gis. Waaye ma kontaan ci torop, parce que suñ nit ñi nekk si diaspora bi, it's very important pour gars yi delluwaat ci dëkk bi, ñu jàppale ñu. Daf dee métti nag. Dëkk bi métti na torop, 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 parce que xel yi duñ benn, xalaat yi duñ benn. Waaye foog révolution mu am, foog nit ñi ñu xam ne dëkk bi foog mu dem kanam, ñëpp ñëw ñu boole seen loxo yi, put negativity aside, focus on what's most important pour affaire si mu mun a dem kanam. So man loolu laa mun a wax si Anna, ne am naa yaakaar si moom. Xaw ma na American citizen la, na Gambian la, na jaar na Liberia and all of that stuff, but she's someone that has a very positive soul. She has very good intentions pour dëkk bi. Lu mu bugg a def tamit, she has a very high standard for what she wants. Te man standard laa gëm. So I think that's basically my thoughts.
Noo gisee Anna ak Martin Monde seen diggante?
Anna ak Martin, Martin suma mag la. Martin dafa bari kersa. Daf dee rus torop. So suñ toogee ñun ñaar di waxtaan, doo xam ku mag moromam. Noonu la Martin mel. Magam sa James tamit noonu la mel. Xam naa yarin bi la rek. Anna moom dafa tànga. Anna dafa tànga torop. Foog naa Liberian influence bi nekk na foofu noonu torop. Waaye dañ dee wax loolu noonu ne balance bi nag noonu la. Doo mun a am jigéen bu tànga, góor bu tànga. Foog kenn ki mu xala wàcca, keneen ki mu tànga deret. So I think that's where the match basically works. Te Martin ku bugg a liggéey la, ku mun liggéey la, because lu moo def bari na. Xam nga, ñu bari dañ foog ne Martin si music bi rek la nekka. Man, for me, music bi is more a pastime for Martin. He's in aviation, am na yeneen yu moo toppatoo, but music bi is like a passion for him. Te fii, when it comes to old school parties, ñëpp ñu xam yëfi old school parties xam nañ ne Martin mooy godfather bi when it comes to that. So having someone who's so much into the arts and into music, married to a woman who's visionary when it comes to entrepreneurship and food and catering and decor, I think it's a very, very, very beautiful combination. Ñu ñaanal leen ni rek, Yàlla musal leen si cat ak noon yu nuru soppe, parce que loolu bari na ci dëkk bi torop, torop, torop. But yeah, it's a very nice match.
One last question. Anna mu ngi ñëw si Gambia bi, dañ dee gis semestre yu bari, du ñëpp nag, waaye ñu bari suñ génnee Gambia ñu dem tukki rek, dugga plane rek, fly rek, ñu foog ne ñoom daal ñoom moom dëkk bi, suñ ñëwee duñ waxatee ñiti. Noo gisee Anna ak semestre yaayam, ci ñu dara si moom?
Anna du semestre. Informally, bu ñoo tasee moom, maa ngi ko tooñ ne ko ñun yëpp suñ semestre, waaye Anna du semestre. Anna, ñu ngi tasee 2 weeks ago, benn dëj lañ tasee, because gars yi dañ am seen benn anti bu gaañu, ñu tasee foofu noonu. Waaye soo demee foofu nga fekk fa Anna, da ngaa foog ne tukki wut, demut fenn. Seen family bi noonu lañ mel. They're very humble family. Bari wuñ xajaan, bari wuñ dugalante. Ronnie Boy moo ci gën a dangaam, mooy seen raka bu góor bi. Moom daal su ku ko gis foog ne moo leen mag. But Anna is from a very humble upbringing. Bari wut xajaan. Laaka bi daal, su laakee di nga foog ne tubaab la, waaye underneath it all, there's a lot of humility and a lot of passion for being Gambian. So I don't think she's one of those ñoo xam ne dañoo tukki rek fàtte dëkk bi. Ni kon foog ma ne dina dellusiwaat bugg a invest si biir dëkk bi.
Vidéo boobu ngeen noonu, gis ngeen ko, lu leen indil bariwut. Gis ngeen Anna ni mooy defee vidéo. Anna, but some point ñu bari dañ dee fa ne yow nekkuloo Gambian. Doo dee dégg loolu?
I mean, can you blame them? Doo leen mën a blame because dama dee ñëw ak Nigerian accent. I think the reason why I do it is because su ma nekkee social media, Facebook dafa bari drama. Facebook, it has so much negativity. Like, dangaa ubbi Facebook, it's either nit a ngi saagante, am na ku xuloo kii, soo agree wutee kii, danga ko need pour saaga ndey. And man, I've always been that person koo xam ne I always love to laugh. Like, I love being just funny. Even class, when I was in school, I was the class clown. I always had a reason to, you know, make jokes and stuff. But dama feel ne Gambian bi ñun dañ dee teel a gis suñ boppa. So I figured ne, okay, If I want to say something, and none of it is rehearsed. Daf dee ñëw si suma xel bi, okay, ma ne we need to, or dama ñëw Facebook and just see multiple posts about all kinds of crazy stuff. I'm like, okay, you know what? We need to talk about this. But dama xam ne, the way you talk about it, either people are going to listen or they're going to curse you out. It's one of the two. Gambian bi amul in between. Waaw, amul, okay, xaaral ma déglu pour understand. It's either bugga nañ, you know, ñu ne la waaw, or ñu buri la ndey. It's one of the two. So man dama feel ne in order to reach the amount of people that I need to reach, I'm gonna make it funny. In order for me to make it funny, suma làkka, I don't think speaking like an American accent to me is funny. But if I bring Naija accent and I say what I want to say, I make it funny, I crack jokes, but then tell the truth, people would tend to listen. People will understand. Dinañ si ree, but they would take what I'm trying to say. So that's how I think I figured how to reach people where dinañ mun a understandante without having to curse each other out. You may not even agree with me, but even soo agree with it ak man, after soo ma dégloo ba pare doo ma saaga. You know what I'm saying? You just gonna be like, okay, she's crazy, she's funny, and then you go about your merry way. Am na ñu ma dee buri ndey ba léegi, but that's okay. I reach out, dama leen dee message with kindness.
And nga wax leen?
Like, hi, how are you? Why did you feel the need to insult my mother?
And then?
And then they apologize. I'm like, it's not worthy. It's not, I always ask them, like, would you really say this to your own mother? You know, and they're like, no, sister, I didn't mean it. Gambians, you know, when they're out there, they do it. But when you reach out to them personally, the script flips. So I've done it a few times, and it's worked each time.
But fooguloo de soo demee ba nekk social media, more especially si internet bi, you should be ready for that.
Yes, you should. You should. The good thing about mine is, honestly speaking, I think the most disrespect I got was when you guys posted it, when you shared my video.
Yeah.
And that was because lu ma realize mooy people yi duñ dee take the time to watch the whole video. So what will happen is maybe first 5 minutes bi or first 3 minutes bi la ñoo déglu. All they heard was this girl in her Naija accent. They're like, okay, foreigner bii nii, lu moo def suñ dëkk bi, ban right la fi am pour ñëw wax nonsense bii nii, kii kan la jàpp, you know? And then if they took the time to listen to the whole message, they would see and understand. But most of the people that you will find insulting you never took the time in the first place to listen to everything you had to say. So for me, again, I've always, like, matter with everybody in this world, I've always been like that. Ndax mag la, ndax ndaw la, you know, old, young, rich, poor, I treat everybody the same. Kindness, like, I've always been kind. Even if I'm the richest person in the world, I don't think my personality would ever change. So that's how I am. So man dama feel that sometimes you just have to reach to people's level for them to understand you. And I don't do it to everybody. I just pick a few, like, okay, like, what is it? So, and sometimes I want to understand, like, what's your mind, like, lana nekk sa boppa bi, what's making you say these things? Because man xam naa ne Gambian, most Gambian dañ fonk seen yaay. So pour nga war a toog di saaga nit ki ndeyam te nit ki xamuloo ko. So I just ask you, and I'm never rude to them, because so rude, then it starts to become a fight. But if somebody comes to you with kindness, there is no way that you're gonna turn around and start insulting them. Musuta am. So man, I always lead with kindness, no matter what, and it pays off.
And sa video boobu nga ko share, boobu moo nekkoon the biggest Can you imagine?
hit. The most view, I know.
100 and something thousand. I have to screenshot it.
Really?
And I have to send it to Pa Ousman. I said, Anna mi, foog ma interview ko. Foog rek ma interview ko. Ma ne amul problème, suma sister la, link ko. So that's it. Noonu rek la moo demee. Comme ni ma leen koy waxee rek, seen personal pages yi, soo bëggee send out message, du dem comme ni nga ko bëggee, only ñi laa toppa rek. But su duggee Gambian Talents, àddina bi yëpp a koy seetaan. Xit na sa président Barrow mu ngi ko seetaan, or Honorable Lawyer Darboe mu ngi ko seetaan, or Honorable Halifa Sallah mu ngi ko seetaan, or Honorable, naka la kooku tudda sax, Mama Kandeh. So it's Gambia. Let's have fun. Let's enjoy. So Anna, right now ñu ngi gis yaa ngi def business.
Yes.
And balaa business bi samay dugga, gis naa sa doom bi mooy sa PRO bi.
Waaw.
Moom moo wax loolu.
Man maa ko def loolu for my Instagram.
Ah kay. Loolu waral loolu?
Ah, waaw, because xam nga man, as much as dama dee nekk Facebook, duma dee am time bi. So ma ne, you know, mënuma toog di manage i Facebook at least. So ma ne ko mu create ma Instagram page and then let her just run it for me. So su ma defee dessert si, ma just send her pictures and she runs it.
Ba dafa mel ni kooku yow danga ko jàngal lu bari.
Yeah, I mean, my kids, you know, like I said, man, lu ma jàngal nit ki rek, dem, you know, what I know, I want, again, one of those people, I won't just teach my children. Like, I love to share with people. So, you know, lu ma mun, I want to make sure ne ñoom tam they go into the world and they're gonna be self-sufficient for themselves.
All of a sudden ñu gis Anna ak sa jàng bu bari ak sa jàng bi nga xam ne def nga ko, macha Allah, ñu gis ne léegi yaa ngi set up sa own business, the Anna Desserts and Events.
Events.
La moo waral loolu and what does that mean?
No, Anna Desserts and Events is basically all it means because man, again, ku xam suma yaay, di nga xam ne suma yaay is one of the best caterers out there. She doesn't do it anymore. I'm trying to convince her to come back on board. Waaye doxangut, mommy, I love you. So,
Mommy, ñëwal, ñëwal jàppa si.
Yeah, but mom, like, she used to run a canteen. My mom is one of the best cooks. I'm not just saying it because she's my mom. Like, you know, I've daan defar birthday cakes, I've daan defar confirmation cakes, like pastry. She's like A1. Suma yaay soo mosee fish pie, meat pie mi. Oh my God. You know what I'm saying? So I've always loved being in the kitchen with her. So every time su ma tooga, dinaa nekk si waañ bi, su ma, you know, ma yónnee marché Serekunda, ma dem shopping, you know, indi bagage. But then too, like, over the years, I've always loved to cook. So maa ngi nekk nga Gambia rek and America, yaa ngi, they tell you don't stick with one job. You always have to find something else as a backup because xamuloo, you know, when changes can happen. So you always need at least one extra source of income. So I've always been looking for business. Like, I have a whole book of different business ideas. So every week or so, I come up with something new. But then it just came back to something because, again, I think I put it in one of my videos. You have to do something that you love to do. Soo ko buggee, then it's not going to feel like work. You're gonna genuinely enjoy it. So man foofu noonu laa àgga, ma ne, you know what, ak suma run around bi yëpp, maa ngi nekk di ut façon yi business bu nekk, but I want to be able to do something loo xam ne man suma boppa bugga naa ko, te dinaa ko enjoy, and I'll just make extra money doing it. So that's when the dessert thing came into place, because I'm always making, I'm always baking at home, I'm always testing some kind of new recipe, you know. So, and then my food, I think people love it. So I would hope.
I love it. Dem leen mos ko. Soo leen amee seen xew yi, soo leen amee seen ngénte yi, seen takka yi, seen, you know, get together yi and all that, contact leen ko, mu defaral leen ko. Waaye balaa loolu rek, business bi fan la si Gambia, ndax dafa am both side?
Both sides la yow, fu mu ne nii, I'm trying to work on both. So foofu mu ngi foofu noonu right now. So this year bu ma ñëwee nii, you know, maa ngi am few events yu ma war a cater. Actually, su ma fi jógee rek, I have one that I need to complete for tomorrow, Thursday ak Friday yëpp maa ngi am events yu ma war a def. So it's been going great so far, honestly.
Bu ma lekka de, dama ko lekka, mënatuma.
No, sweets la na, because man dama realize ne one thing about Gambians, we love sugar. So where's the best place to come give you the best tasting sugar? Right here.
Joxal gaa yi number téléphone yi, joxal gaa yi, it's free of charge for you. Yow yaa ko moom. So jël leen seen phone si, ngeen jël number business bi, su ko defee rek yéen it, you know, ngeen xam naka la.
Let's do my Instagram, 'cause my business number, I haven't changed it. It's my personal number. I don't want to start getting all them phone calls.
All right,
but just, it's at Anna Desserts and Events. So maa ngi on Facebook, maa ngi on Instagram. So demee on my Facebook, it'll automatically connect you to my WhatsApp page. But just contact me, DM me. I promise you. Ba pare dama nekk koo xam ne lu ma la jox, su ma ko lekkutee, I'm not going to serve it to you. So I can promise you that whatever you need from me and you get from me is something that you will thoroughly enjoy and your children will. So from your birthday parties to your ngentes, your baby showers, I got you. Like every kind of desserts you want, cake pops, pretzels, cheesecakes, I mean, a whole lot. You know, banana pudding, I just made some for somebody yesterday. I mean, bari na, like, there's not a lot of things I can't make. So I customize it, whatever colors you want, theme bi nga bugga, so we make it work for your party. So contact me, I promise you, you're not gonna regret it.
Contact leen ko si page am bi, either on Facebook, Instagram, yéen a xam, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Contact leen ko, ngeen def ak moom business. Ana ministre si, ana président bi, ñëw leen ngeen def ak moom business. Su ko defee suñu dëkk bi mun a dem. Buñ ko tooree ñu xool ko nii. Yéen a ma dégg ak borom xaalis ak yéen ñi nga xam ne yéen a ngi try ñu support ko. Anna, so naka sa holiday?
Holiday bi fu mu ne nii mu ngi busy moom, honestly. So this year, like, holiday wu ma comme nu ma dee holiday because I have so much, you know, to do. So maa ngi bëgg a make sure ne ñu ma defaral yi, ma defaral leen lu baax. So most of my time si day bi is spent testing different desserts and stuff, because dama ñëw ma realize ne some of the ingredients yu ma need dafa jafe am fii nii. So I'm working hard pour make sure ne ma mun a balance out yu ma indi, bagage yu ma indi ak yu fi nekka. So, but that's what most of my days is spent. Waaye dem naa si beach bi, dem naa.
Gis neen beach bi?
Yes, ah, yow tam Gambia doo ñëw Gambia te, I know, maa ngi doon saraga. Yeah, waaye doo ñëw Gambia te demuloo si beach bi. So maa ngi spend time ak suma family, suma yaay, suma pa, ñoom gën a important. Maa ngi ñëw ak suma doom yi tam. So, you know, of course, suma jëkkëram fi. So everything I need is right here, you know, for me.
So sa holiday bi so far, ban moo nekk the best part?
Si beach bi.
Si beach bi, lu fa xew?
Just dem toog, relax rek.
Xanaa ngelaw boobu amul foofu?
Xam nga beach bi fan la nekk? I'm like almost 6 hours away from the nearest beach.
Meaning?
Meaning, fu ma dëkk ak fu beach bi nekk is 6 hours. So duma fa dem. Once a year su ma lucky pour gis géej. Most of the time daf dee dem i years duma gis géej. So man, I just love the sea breeze. Ma ñëw ma relax. It's very peaceful. So da ngaa toog nga relax. And then for me, the other best part is just hanging out with my parents, suma yaay, suma pa. They bring me joy.
Macha Allah, macha Allah. Kon Sanyang, nii rek la moo demee, wax naa leen ko. Yéen a ngi seetaan Gambian Talents TV ak Semester Avenue. It's not all about the airport, but sometimes ñu dem seeti ci Semester yi, waxtaan ak gars yi, su ko defee xam seen jaar-jaar.
Semester bii nii. Bàyyi waxi, nekkuma Semester, bàyyi.
Léegi, ok, with Anna Avenue, su ko defee rek ñu waxtaan ak moom, seen jaar-jaaram and all that, dara du ko daaxa, noonu rek la moo demee. Su ko defee rek, Anna, ñu wax la noo gisee Semester Avenue tey ñu am la as suñ guest.
Well, I mean, xam nga, as much as ma dee def Facebook lifin nag, I've never done like an interview interview like this. No, this is like my second one, but dama dee génn rek ma wax, then ma daw suma corner bi, ma toog foofu noonu. Ba pare bàyyi.
Bàyyi sa boor.
Bàyyi suma boor. But this is nice, and I think it's just the opportunity pour people get to see, you know, the different, not different side of me, but people get to learn a little bit more. Su ko defee, like, su ma wax, dinañ understand ne, ok, kii fu mu jaar dafa bëri. So I'm never just gonna show up and just say stuff because I feel like it. Most of the time, before may wax, dama dee research and all that stuff before may ñëw si internet bi, even though duma dee practice, but dama dee make sure ne xam naa what I'm talking about su ma ñëwee.
Ana sa brother Joe? It's been a minute.
He's there. He still lives in Sweden.
In Sweden?
Yeah.
Mu ngi yëngu si musique ba léegi oo?
Mu ngi yëngu nag. He doesn't do it like full time like he used to. But ba tey, you know, ba tey mu ngi woy moom, baat baa ngi fa ba léegi moom. He's really doing good moom. Mu ngi fa, family am bi, they're doing wonderful.
Nuyul ñu ko bu baax a baax a baax. Wax ko ñoom Paa sa gaay yi ñu ngi ko
I know. Pikin dey say hello.
Naka nga ko defee?
I just said pikin dey say hello. I'm speaking Liberian English to him. I'm speaking Liberian English to him.
De dangaa wax man tam ma wax loolu.
But you not know how to say it Okay, pikin.
now. I will say it. I will try. Pikin.
Hello.
Hello.
How you doing?
How you doing?
See, you don't even have the accent. You're talking like the other people then. So there goes my Liberian accent for you.
So Gambian Talents TV, nii rek la moo demee ak Semester Avenue Hangout, ñu indil leen li nga xam ne moo nekk suñ waxtaani ak suñ ay gan, am dara daaxut ko. Bu ko defee rek ma wax la tey suma sanse bu rafet bi, kenn jaarut si lu dul suma ñawkat bi, di Mo Park, Mo Park bi nga xam ne mu ngi nekk foofu sa gannaaw suñu kër. Saay bu Fatou solo rek ngeen xam ne moom moo si jaar. Unfortunately nag moom Fatou nag moom nii rek la koy defee all the time, gémmiñ bi mooy def liggéey bi. Yéen ñi nga xam ne yéen ay seetaan, ngeen def action si, dem leen like on Facebook, support Mo Park si business am bi, su ko defee business bi gën a dem. Let's support each other as Gambians, su ko defee suñu dëkk bi dem. Noo gisee dëkk bi, dina dem na du dem?
Well, good question.
Nga ne naka?
Ma ne good question. Question bu baax, question bu baax la, but dina dem. Well, it's gonna be a minute. Dina yàgga tuuti. Dina yàgga tuuti because I think we have a whole lot to work on. But I think the main thing that Gambians need to work on is the mindset. So suñ mindset bi ak suñ attitude bi su change utee, matawut ban façon ngi government lañ fi am, du dox. So ñun ñoo war a seet ñun si suñ boppa and start changing our mindset, nga xam ne, you know, to open up to different possibilities.
Because ñun dañ miin, xam nga nit su miinee benn place or miin something, du dee bugga, nobody likes change. So Gambian bi ñun, we are not very receptive to change. Like, loo bugg a def, luñ laa njëkk a wax mooy lii xamuñ ko fii. But then su ko nit indi wutee pour ñu jàng ko, naka lañ koo xamee? So we need to open up that mindset, pour open up suñu boppa, pour understand that there is a lot more out there for us to learn and for us to do. Like, ñu ngi gis suñ neighboring countries yi, you know, Senegal as an example, gars yi duñ dee bugg a dégg loolu noonu, but, you know, it's a fact, you know. People are out there, ñu ngi develop, you know what I'm saying? So Gambians yi, ñu ñoo war a try and look out for each other, man. Let's look out, ñu bàyyi, like, xeexante bi. That's what messes us up a lot. You know, just be kind. Everybody am na space si life bii nii, you know. Lu Yàlla tudda ne loolu ngay moom. It doesn't matter, man, who jumps, who does anything. Yow, lu la Yàlla ene, dinga ko am. So people need to stop fighting each other and support each other. I think that's the only way that it will go. Nañ bàyyi jikko bii nii, su dul man, you know, du keneen, because that's what's killing us. You know, ñu bàyyi, ñu supportante. You know, just share, man, share love, share the kindness, and let's just stop being mean to each other. Soo agree wutee ak nit, that's okay. It's okay to have a difference in opinion. Kenn waru ne danga war a agree ak nit, but try to understand where each other is coming from. And if you don't agree, just go in peace. Wish each other well and just keep living. For me, that's how I choose to live my life. Be kind. I will share as much as I can share. Man, lu ma xam, my sister calls me the oversharer. Anything that I know ne dina help somebody else, I will share it. You know, because man dama feel ne ku nekk ak wërsëgam. Lu la Yàlla ene dinga ko am. So if I'm gonna share with you, if sa wërsëg moo si nekka, dinga ko am. Anna Senghor Monday, su dee wërsëgam moo si nekka, dina ko am. But man duma musa kal kenn. I'm going to support as much as I can. So I wish ne all Gambians, because that's the only way ñu mun a move forward, is to support each other and ñu bàyyi xeexante bi.
That's the best part. Loolu rek la, neen bàyyi xeexante bi, xuloo bi, ñiiroo ŋaaroo. Fatou moom du xeex ak kenn. Action lady, may Amat Ba. Su ko defee rek, sa nails yi daf ma neex, noo ko defee?
Bi America la de, SNS la, foog ma ne bi am ngeen ko fii nii right now.
So yëfi semester la ñoo jaay. Ah, gis nga ko nu mu su waxee ba def nii rek, man mu kill ma.
Waa SNS, like, nail da lifin la, it's like a powder bu gaa dee da na ko dip sa loxo bi rek. So soo bëggutee Cutex or nga def gel, because gel bi sometimes daf dee yaaxa sa nails yi, te man I have very soft and sensitive nail, waaye bëgguma ñëw Waaw, so I just wanted to come simple.
But it's beautiful. Okay.
Ma def ko noonu rek, simple, daf si dee baax.
Anna Senghor, Madame Monde, tey daal toj na fi. Su ko defee rek, sis, ñu bàyyi la rek, nga wax ñu kan ak kan ngay nuyu, ak su dee dafa am anything loo xam ne fàtte nañ ko ba tey waxtaane wuñ ko rek, nga wax ko. Here it is.
Well, just saying hi to my kids, Maggie, Lily, Tina, Bertha, and Admire. Those are my stepdaughters. My husband, of course, Martin, I love you, baby. My mom, Ajara, Daddy, Ronnie Boy, Lance, Small Joe, Cece, my Atlanta crew, I love you guys. Waa Atlanta yëpp maa ngi leen di nuyu yéen yëpp seen tur ak seen sant. My people, how far? Una dey dey? I dey wish you all Happy New Year. Let us behave. Let us do better. I will be coming back soon with some other small things that we need to discuss for the 2023. I will show up and we'll talk about it, eh? I love y'all.
Lena, mënuma understand. Honestly, c'est comme, naka lañ ko defee si French? Je me comprends.
Je ne comprends pas.
Je ne comprends pas.
Tu parles pas français? Moi, je parle bien.
0.0.
Je parle un peu français.
But I cannot understand naka nga dee waxee, and ñaata years nga dëkk fële nga ne?
Fan?
Liberia.
Foofu laa juddoo di. So, but I want that Liberian English. The one I was talking right now is this na Naija accent. This one I dey talk so now na Naija.
But
and then this one, that Liberian English. And then, "Hey girl, how you doing?" It's like, it's American. I'm from the South. I live in the South in Atlanta, so I have, like, the Southern accent.
Ñi dëkk na America 88 years te déggut.
Well, girl, they say when you go to Rome, you do as the Romans do. So I dey do as Romans.
Yow rek laa gis ku def more than them. Yéen waa Liberia, yéen waa Nigeria, yéen waa Gambia, kaa leen jël kii.
Te fun fact, musuma dem Nigeria de, yëpp si télé la ak Nigerian movie.
Xanaa nag ngay seetaan movie?
Dama daan seetaan Nigerian movie.
Long time back in the day, so it just, and there's an accent that I just love.
So seetaan movie daal moo tax nga
Moo ma def nii de, that's it. Dara, nothing else. Nothing.
Dama bëgg a act movie. Can I do it with you?
You want to act movies?
Yeah.
My sister, come. In fact, they would even think say me and you, na Naija we comot. From Delta States.
Leena, ba léegi tey duma la interview waat. Pa Ous, yaa fi daa wax, "Indil ma Leena, indil ma Leena, indil ma Leena." Next duma ko interview waat, mënuma ko sax. Yéen, lii lan la ni? Bi fu mu jógee?
Ah, it's just me. This is me all day, every day. Do interview, like you see me. This is Anna. If you knew me 20 years ago, you know me today. It's Fu ma tasee ni, ñu ne ma yow doo change, ma ne lu tax?
Anna.
I'm me. So, nothing's about me.
Nii la nit war a mel. I hope enjoy ngeen Semester Avenue bi rek. Su ko defee rek, naka la? Anna, suma gan bu ñaawut bi. Saa bu ma toogee Semester rek, ma ne leen ana yóbbali. So Semester Avenue, last part is ana yóbbali.
Which yóbbal? Come to my house. I'll make some desserts for you.
Okay.
That's your yóbbal.
You see this? You hear this? You dégg this?
Yes.
Loo leen waxati? Nañ dem lekka si kër ba, dégg ngeen? Kon nag kontaan neen bu baax a baax a baax si seetaan bi ngeen a seetaan Gambian Talents TV. Nii rek la moo demee saa su ne. Soo leen gisee télé bi ngeen xam ne ay ndaw a fa nekk di trial li nga xam ne mooy Gambia. Su ko defee yéen ngeen xam information yi nga xam ne moom moo xew si biir dëkk bi. Kon nag tàggatool.
Well, thank you guys for watching. Jërë leen jëf si seen time ak seetaan bi. Ah, Jesus. Gis ngeen suma Wolof bi, but jërë leen jëf. Thank you guys again and Happy New Year. And let's be kind, let's love each other, let's support each other. I always lead with that and life will be good.
Jërëjëf, jërëjëf. Di wax thank you very much to Latir Ka ak place am bu rafet bi nga xam ne fii leen ñëw.
BM Cafe. Shout out to BM Cafe. Y'all need to come over here, man. Spot B is like A1.
Latir, merci beaucoup. Thank you very much and a big, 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 big thanks to suma boss di Ibrahima Sanyang, moom mi nga xam ne moo nekk si gannaaw caméra bi, defal ñu liggéey bu rafet bi. Kon nag, keep watching Gambian Talents TV. Dem leen ngeen subscribe si sun Facebook page bi, sun YouTube page bi, sun Instagram page bi, sun Snapchat page bi, sun TikTok page bi. We are everywhere. Just go make sure Gambians ñu xam luy xew. Su la Facebook neexutee, demal Instagram. Su la Instagram neexutee, demal TikTok. Su la TikTok neexut, demal fanaat?
Snap.
Snapchat. Ñu snap. See me, I see you. Look at me, I look at you.
That's the one thing I don't have.
You don't have? Let's create one.
No, no, girl, we can't. Dama sona. Facebook, Instagram rek doy na.
Kon doy na.
Drama bi is, we are good. Just one.
Good. Bye bye.
Bye.
Ñu bëgg a xam rek tuuti, bi nga nekkee Gambia, lan moo la motivé ku nga dugg si yëfi music?
Music, funnily enough, suma yaay, my mom has always been a singer. So even buñ dëkkee Liberia, like choir mistress la woon si church bi foofu noonu, so she was always singing. So I think dafa nekk loo xam ne dañ ko doona ba pare ñu bëgg ko.
Wax ñu tuuti rek, lan mooy Yellow Gate?
Yow xamuloo Yellow Gate?
Xam nga ñun ay bébé la.
Oh my God.
Ay yéen ñoom ay màgget.
Okay, shouts out to the old school. But that's like what? Well, yeah, 20 years ago is a long time ago. Jesus Christ, you say 20 years and you don't realize it's been that long. But yeah, Yellow Gate was one of the most popular recording studios. Dëkk bi dañ different. Dama ragal some people. So Weja Jambubu, it was back in the day.
So léegi But woy boobu noonu tamit égaloon na la foofu.
ba ñu bàyyi boobu rek, déedéet. Égaloon na ma, yes, I know, but at the same time, xam nga rek. Yeah, Yaya Jammeh, kuy nelaw, bàyyi ko mu xandoor. Aye, Yaya Jammeh, kuy nelaw, bàyyi ko mu xandoor. That's it. I'm not singing no more. That's it.
Noo gisee dëkk bi, dina dem na du dem?
Well, good question.
Nga ne naka?
Ma ne good question. Question bu baax, question bu baax la, but dina dem. Well, it's gonna be a minute. Dina yàgga tuuti. Dina yàgga tuuti because I think we have a whole lot to work on. But I think the main thing that Gambians need to work on is the mindset. So suñ mindset bi ak suñ attitude bi su change utee, matawut ban façon ngi government lañ fi am du dox.